Moo waral muy préparer boppam ci yu mel nii yëpp. Waaye nag yaakaaruma ne lu koy jariñ dara la. Parce que man fii laa la koy wax.
Waaw.
Mi lii muy def nii.
Waaw.
Ku ne xam na ne moom xoqatal sénégalais yi ak sax du ma ko nëbbu xoqatal Sonko. Ak jéem koo wutal ay pexe. Waaye xam nga lan lay tollool? Kaasu ndox bii nga jël ko baxal ko ba mu bax.
Waaw.
Nga dem ba ci géej gi nga sotti ko fa, nu muy def?
Dara.
Sedd du am benn effet.
Waaw.
Lii muy def lépp maa ngi lay waatal ci sëñ Touba. Bis bu demee ba jariñoo ko jot du ko tal.
Lu tax?
Billaahi wal kitaab bi xam naa ko. Bu demee ba jariñoo ko jot, loi yii mu tëgg nii.
Waaw.
Mook tàngalum ndox sotti ko ci géej gi ñooyam sedd guy yi léegi def.
Lu tax nga wax loolu?
Du mujj fenn. Non, loolu Yàllaa ma ko xamal, du am njariñ. Gis nga Sanjoogu.
Waaw.
Macky Sall mënta juddoo ci réew mi.
Waaw.
Am fullay xeex ba jiite ko bëgg a tere nit ñi xeex. Fulla jëm am ba xeex ba jiite réew mi, nit ñi am nañ fullay xeex ba ku liñ bëgg du leen jiite. Loolu moom mënu ta tee ma am.
Loolu dëgg.
Bi ci des mooy Sonko mii.
Waaw.
Muy topp di rey boppam it dinaa ko ci yëgal dara.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Gis nga Sonko même bu fekkonte ne tey jii la mbiram yem.
Waaw.
Nga xam ne dafa taxaw def ne bàyyi naa politique wala nekkatu fi.
Waaw.
Mu bàyyi. Tereewul réussir na li mu doon def.
Muy lan?
Mooy fekk na luy nelaw ci sénégalais yi. Mu yee ko ba loolu moom yeewu na ba pare. Gis nga loolu yeewu nag, waxuma la Macky Sall, waaye mooy folli bépp politicien boo xam ne li nga doon def sa bopp a tax, maanaam sa bopp nga fi nekkaloon. Dana ko folli, dana defar Sénégal. Idée boobu.
Idée bi.
Même bu dul Sonko, idée la.
Idée bi
boo xam ne xas na ba yeewu ci nit ñi ba pare. Kenn mënatu ci dara.
Dëgg la, waaw.
Loolu moom bay boobu mu may ci nit ñi jàmm.
Mi ngi en marche.
Waaw. Bi ci des nag mooy di daa di wax ne maanaam gis nga Sonko moom.
Waaw. Waaw.
Man damaa gis ne rek énergie bi, parce que man mosumaa gis ñu jël ab assemblée, jël député yi, jël loi réew mi, jël justice, lépp sacrifier ko pour benn nit.
Waaw.
Pour xeex benn parti boo xam ne ñoom yoruñu dara.
Waaw.
Gis naa ko naan barki démb Jibril Waal nee na benn nit nekk ci réew mi bëgg a jàpp ñëpp otage. Ma ne ko yow laa ko doon waxal, foog naa ma ne la Jibril Waal daa waroon a wax benn nit nekk ci réew mi tee ñu jàpp nit ñi otage. Parce que ñoom ñoo ñu bëggoon a def otage, benn nit ñëw yàq ko. Nit boobu nag maanaam moom moo waral xeex bi yëpp, du ma ko nëbb.
Waaw.
Waaw, baye boo ñu ne damaa faral Sonko ak lépp, waaye man lii ma la waxal moo am. Gis nga Sonko bi muy doog a ñëw ci politique bi, lu ñu doon wax loxo yi setut.
Waaw.
Ah?
Waaw, loxo yi setut.
Ñu ne loxo yi setut, loxo yi setut, ba mu yàgg ñu xam ne loxo yi set na.
Waaw.
Léegi ñu ne tubéy jee setut. Parce que réew mi nag ñu fi rëbb, koo fi rëbb ci tubéy jàpp ko. Ñu xool ba xam ne tubéy ji set, tubéy ji moom xëy na foofu doxut. Léegi ci yéene ji lañ nekk, intention yi setut, mooy intention terroriste la.
Waaw. Wax nga dëgg, Cheikh Bara.
Léegi nag comme foofu lañ toll nag moom, baye boo yomb na noo muñal.
Non, Cheikh Bara nee na dañ doon seet loxo yu set, waaye ñu gis ni loxo yu set na, ñu dugg ca tubéy ja, waaye gis ni tubéy ja set na, nga ne ñun seet yéene ja.